Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Alhamdulillahi allazi xalaqana wa jacalana muslimin. Walhamdulillahi allazi xalaqana wa jacalana min ummati sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Wa salli allahuma wa sallim ala almabuusi rahmatan lil alamin, sayidina wa habibina wa shafiina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabi ajmain. Ixwatal iman, nuxayikum bi tahiyati lislam, tahiyatan min indillahi mubaraka, wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokk yi ñu bokkal Yàlla, ñu ngi leen di nuyu fii ci seen préféré di Xamle SN TV, di leen ne asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Di leen nuyu, di leen ziar, di leen ñëw ak yow tey, di ñëw ak yéen tey ci waxtaan wi nu dooroon ak yéen ci wàllu tabaski. Tabaski di weer woo xamante ne dafa ëmbaale aj, di weer woo xamante ne dafa ëmb ngëneel yu bare bare bari, te aj bi doonoon farata wi nga xamante ne tabaski fekk si na ko di doon sunna. Tey nag li nga xamante ne muy balaa bi wër àddina tax na ñit ñi fàtte nanu aj wi, waaye tabaski rek la ñuy wax. Tabaski nag mbokk yi, waxoon nañ leen xar wi nga xamante ne jaam wi nga xamante ne bëgg na koo def, ban xar la lay tabaskeem di doy. Waxoon nañ leen xar woo xamante ne lu mu néew néew 8 weer na ko am, bu ko ëppee moo gën, bi am at baax na, bi am at wu topp baax na, bi ko ëpp it baax na, waaye fa mu tàmbalee daal mooy lañ leen wax ci jumhurul ulama. Ba ca des it mooy xar wi, waxoon nañ leen bu mu doon xar woo xamante ne xar wuy soox la, bu mu doon xar woo xamante ne xar wu tëx la, bu mu doon xar wu muuma munul mbee, bu mu doon xar woo xamante ne gémmiñ wa dafa xasaw. Loolu yëpp dañ koy seetaat ci xar wi, bu mu doon bu pat, bu mu doon bu silmaxa, bu mu doon boo xamante ne bëjjën ya dañoo dàmm bay nacc. Bu dee bëjjën ya dañoo dàmm te wér, dara newu ca. Bu dee bu amul bëjjën, dara newu fa. Moo tax na mbir ma al shariatil muhammadiya mabniyun ala naqli la alal aql. Maanaam sharia sayidna Muhammad bi nga xamante ne Yàlla newoon na ko sharaa lakum min ad-diin ma wasa bihi nuuhan ila axiri. Sharia boobu dañu ko tënk ci xam-xam, ci ay texte yu wóor, waaye tënkuñ ko ci li nga xamante ne muy xalaat. Mu ngo kon, mu ngo kon wone na ne shariatul muhammadiya mabniyun ala naqli la alal aql. Bu doon xel mooy xalaat, da lay wax ne wi nga xamante ne amulu béjjën ak bi nga xamante ne béjjënam dafa dàmm, kon ñaar yooyu lay boole atte. Waaye ndekete xar wi amul bëjjën dina gën sax xar wi nga xamante ne am na bëjjën. Waaye yooyu yëpp geen wi tamit des koy xool. Waaw, bu dàggee sulus ba, maanaam li ëpp ca geen woowu su dàggee, boobu du mat, il faut geen wi mat. Yu bare bari la ñu mën a xool ci xar bi nga xamante ne moom ngay tabaski. Ginnaaw loolu it waxoon nañ leen ci jullikaay ba na ngeen cay demee, takbiraat ya ci booy dem ak yoon wi ngay jaar, booy dellu si yoon wa ngay jaaraat. Ñu teg ci nag mbokk yi delluwaat ci nasiha, ci laay biire ñi nga xamante ne tabaarakallahu ahsanul xaaliqiin, Yàlla may na leen ñu mën a tabaski te Yàlla mayul ñenn ñi. Yàlla subhaanahu wa taala dafa digal ne ñi nga xamante ne wa ama allazi fuddilu farad, ñi nga xamante jox naa leen li ëpp seen dund ci bésu tabaski ba, nanu jàppale ñi nga xamante ne Ñoom lañu tane. Mbokk yi, tabaski dimbalanteeg jàppalante ci ëpp solo, ndax loolu lañ Yàlla digal: taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan. Dimbalante leen, jàppalante leen ci lu baax ak ragal Yàlla, waaye bu leen jàppalante mukk ci noono ak bakkaar. Mbokk yi, tey jàppalante ci bakkaar ak noonoo yu ëpp. Da ngay gis koo xamante ne caaxaan, wax caaxaan, jëf caaxaan rek, di ko publier, nit ñi di ko aimer, di ko partager, vues yi bari. Xoolal loolu, kooku ma ngay mooy Yàlla ca lalu muy def, waaye ñun ñenn ñaa ngi koy jàppale di aimer ki partager ak moom ca loola. Waaye li nga xamante ne tey mooy wax Yàlla ak yenent bi, mooy njàngalewu diine, loolu moom vues ya dina néew, partager ya dina néew. Mbokk yi, nan delluwaat ci Yàlla, delluwaat ci Yàlla, nga xamante ne àddina wi jeex na ba pare. Doomu aadama loo fi yàgg, di nga yàgg ci biir suuf lu ko ëpp. Di nga tëdd, suuf si ñu joor ko ci sa kaw, taw taw ci sa kaw. Fii ñuy wax ni am na ñu ñuy denc, ña fii ñuy wax ni am na ñu ñu dencoon biig, fanaan nañ seen guddi gu njëkk, am na yoo xam te ñaareel guddi, am na yoo xam te fanaan nañ lu ëpp 1000 guddi ci biir suuf. Ñax suuf si joor nañ ko ci seen kaw, asamaan si melax na, dënn taw joor ko ci seen kaw, ba fa tabarakallahu ñu jaxasoog suuf, ba la nekkoon ci seen yaram delluwaat saxal ñax, ñax wi sax ci seen kaw, mënuñ ci dara te duñ jóg. Ñun ñëpp foofu la ñuy mujj. Nañu xalaat suñu ñetti fanu bàmmeel, nga xamante ne ci ngay ñàkk say gët. Nañu xalaat bés bi nga xamante ne bu ñu duggee ci biir suuf, sunu digganteeg sunu borom lan lañ fay fekk? Sunu jëf rek lañ fay fekk ëllëg. Nanu xool kenn ku ci ne la nga am ca alal, la nga rënk ca banque ya, la ngay gas suul, la ngay nëbb, la ngay rondal, la ngay tëj ci ay coffre-fort, la ngay def lu ne di ko soppi ay bijoux ki kër ki di tabax rek. Allazi jamaa maalan wa addada yaxsibu anna maalahu axlada. Alal yooyu ngeen di dajale di yaakaar ne dina tax ngeen yàgg fi. Weer wu nekk yaa ngay def bilan sa yaram, sa santé, bëgg fi dund rek. Yawaddu ahadukum an yu amaru alfa sana wa ma hum bi zahzihi min al azab. Mbokk yi, alal yooyu lu mu néew néew ak lu mu bari bari, ci ay ndon loxo ndono rek lay mujj. Waay waay waay, lan nga ci moom? Li nga lekk ak li nga naan, li nga naan xam nga foo ko jëme, li nga lekk xam nga foo koy jëme encore. Waaye lan moo des ci yow? Mooy li nga xamante ne wa ma tuqaddimu li anfusikum tajiduhu inda Allahi huwa xayran wa azamu ajra. Li nga jiital sa bàmmeel, sa digganteeg sa borom, loolu ngay fekkee ëllëg. Mbokk yi, nanu góorgóorlu. Borom bi subhaanahu wa taala won nañu yoon wi. Borom bi subhaanahu wa taala xamal nañu yoon wi, yónni na ay yonent ci ñun, du ñu am ay lay ëllëg. Nit ki dimbalil koo tane, ki nga tane na la dimbali. Yow it deel yërëm ñi ca sa suuf, bul xool ñi ci sa kaw de, xoolal ñi ci sa suuf. Loo ñàkk-ñàkk am na koo tane. Yére wu rafet wi nga sol, am na koo xam ne amul yére woowa. Fu tëdd fii nooy fii ngay tëdd, am na koo xam ne amu fa. Sa kër wi nga yor, fayoo luwaas, fayoo courant, fayoo ndox, xëy na amoo da dund, waaye am na ñu amul loolu de. Kër yi nga yor di ko luwee it, yow bi borom kër, yërëmal say locataire ya, deel jubóog ñoom de. Xamoo yan loxo ñooy mujj ci sa yaram wi, xamoo ñan ñooy summi sa yére yi nga sol tey, xamoo ñan ñoo koy summi ëllëg, yiy mujj ci sa yaram. Mën na am sa locataire bi la, mën na am sa mbokk mi nga bañoon la. Ñan ñoo lay sàng ëllëg? Ñan ñoo lay defar? Ñan ñoo lay ñaanal? Ñan ñoo lay jébbal sa borom? Waay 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 waay, loolu mot naa bàyyi xel. Nanu góorgóorluwaat, nanu dimbalante, nanu yërëmante, nanu ànd te delloo sunu xel, sunu xol ci sunu borom. Mbokk yi, ñit ñi dafa mel na gëmatuñu Yàlla tey. Da ngeen di xool naka la doomu aadama di yaakaar ne doomu aadama ni moom du feebar, te feebar Yàlla subhaanahu wa taala sàkk ko, sàkk doomu aadama. Yenn saa yi mu jël feebar ne ko demal ma ca yaram wee nga jaamu ma fa. Feebar day jaamu Yàlla ci yaramu doomu aadama mi mu bind. Donc feebar woowu ku nekk lay dal. Sidil Haaji Malik radiallahu taala anhu toogoon na 3 weer feebarul dara, wér dara dalu ko, mu tiit ndeysaan ne ah, man Maodo lan laa def Yàlla, lan laa def Yàlla ba dara daluma weer, 3 weer yëpp yëguma dara ci sama yaram.
Xool leen mag ñooñu fa noo xalaatee ak fa noo gisee. Ba mu génnee ca néeg ba rek, néeg ba tàkk, Yàlla taal néeg ba. Ndeysaan, mbokk ya daw jëm ca néeg ba ne néegu Maodo lakk na, yére mbubam bi sa lakk na, wala téeram yi sa lakk. Mu ne leen mukk. Waaw, Yàlla du lakk mukk yérewu Maodo. Loolu di wane rek mag ñi foofu nag dañooy jaamu Yàlla ba Yàlla may leen yaqiin ca moom. Loolu tamit loola tax Yàlla di wax ne wa abudullaha hatta yaati kal yaqin. Nanu góorgóorlu mbokk yi, ñu fonk mag ñi, fonk xam-xam. Xam-xam dafa yaatu, xam-xam dafa yaatu. Bu ngeen seetee tey, ki feebar dafa war a faju. Lan lay faju? La ko war a faj. Bu dee feebaru docteur, damay faju ca docteur ba. Bu dee da nga feebar feebaru li nga xamante ne muy njabar, dellul fa nga war a fajoo nga faju fa. Da nga gis ku tëdd feebar, waaye docteur rek, tubaab rek la ci yaakaar, te fekk tubaab mënalu ko dara. Waaw, wala yanfau tibb zalika al yawm. Tubaab mënula la dara, li lay jëriñ rek mooy Yàlla subhanahu wa taala. Ñu indi leen anecdote Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di leen won ne rek njabar bàyyiwul kenn. Njabar nan ko ci Labib ibnul Asam. Ba mu ko njabaree, ñaari malaaka Yàlla yebal leen, kii nekk ca tànk ya, kii nekk ca bopp ba. Lii may wax ni, boo demee Saawi, tafsiru Saawi ala Jalaalayni, di nga ko fa fekk. Ne bàyyi ko xel bu baax, du wax wi ñuy moo tax booy wone ngëm Yàlla, seetal sa diggante ak sa borom, xoolal sa ngëm Yàlla, sa pas-pas boobu, ndax jëfee nga la nga war a def, xoolal ndax def nga sabab yi nga war a def. Yooyu yëpp ba tax na ñenn ñi dem nañu ba détourné xelu nit ñi, ba nit day feebar sax war a fajoo alquran, ndax wa iza maritu fa huwa yashfiin. Alquran lépp a ngi ci biir. Boo feebaree moom moo lay faj, Allah subhanahu wa taala. Wa nunazzilu min alquran ma huwa shifaun wa rahma lil muminin. Waaw, Yàlla nee na wàccee na alquran def ci shifa, muy saafara buy faj nit. Waaw, Yàlla waxoon na Ayub: urkud bi rijlika haza muxtasilun baridun wa sharab. Jëlal sa tànk bi door ko ci suuf, ndox dina génn, nga sangu ca, naan ca. Looloy saafara tey, la ngay sangu, la ngay naan. Nga toog ne duma tàkk, duma sangu, duma naan, jàpp ne dangaa gëm Yàlla loola tax. Déedéet, ngëm Yàlla du loola. Ngëm Yàlla da ngay jël def li nga war a def yépp ba pare wàkkirlu sa borom. Labib ibnul Asam yónni na xale yahud ba, xale yahud ba dem na njabar Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu ko njabaree, ñu sànni ko ci biir Ali boobu. Ñaari malaaka ya Yàlla yónni leen, ñu toog ci wetu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñuy waxtaan. Ñu ne: ah, kii de dañ koo njabar. Ñu ne: kan moo ko njabar? Ñu ne ko Labib. Waaw, malaak benn bi def ko: lu xew, loo gis? Maara maaraayit? Mu ne ko atib. Mu ne ko luy tib? Mu ne as-sihr. Loolu boo demee si tafsiru Saawi, lii ma leen di wax, alquran mu ngi ca téere tafsirul quran. Mu ne ko kan moo ko njabar? Mu ne ko Labib ibnul Asam al yahudi. Yahud bu tudd Labib la. Am na xale yahud bu doon liggéey ci kër Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi jël ko di ko liggéey. Mu jël, ñu yónni xale boobu, ci karawu peñam la ñu jël def ci lu mel na nunus, jam ci ay puso yu bari, jël ak wëñ, comme ni njabarkat yi def rek, fas fas yu bari ya, 11 fas lañ ko fas. Lan moo ko faj? Alquran. Wa nunazzilu min alquran ma huwa shifaun wa rahma. Alquran moo faj Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax Yàlla dafa yónni malaaka ba, maanaa malaaka ba xamal ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi yeewu ne kii di Amar ak nafratun min sahaba, Amar ak mboolooy saaba yi, ñu dem ca teen ba ne leen génne leen fa lii di njabar ba. Buñ fa génnee nunus ba, ñu lakk ka fa ahraquhu. Ñu jël li nga xamante ne muy tabarakallahu pas ba, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ci jàng, maanaam Jibril di jàng falaqi ak naas, falaqi naas, falaqi ak naas. Lii la, maanaam 11 aaya la ak benn, benn bi 5 aaya la, benn bi 6 aaya la, muy fukki pas-pas ak benn yéen façon ngir njabar yeneen. Yenente bi laa waxuma ko yow wala man mii simple ka nga xamante ne Yàlla moo ko ottu, waaye Yàlla def na mujarrab boobu. Loolu pour jàngal ñu la, pour jàngal ñu moo tax ñu war a faju, ñu war a tàkk, ñu war a naan, ñu war a sangu. Léegi nag ñu bon ñi ñoo yàqaale ñu baax ñi.
Waaw, donc nañu xalaat bu baax a baax. Gis nga Jibril alayhi salaam, ba mu jàngee laay, ba mu jàng rek, benn pas-pas day exploser, tas ba pas-pas yëpp yi ñu façon ci buum ba, fukki laaya ak benn, pas-pas yëpp tas. Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam jóg, oyofaat, mel na mu meloon, waaye demoon na ba indi ci moom ay njeexantal. Ci gannaaw loolu nag la ko Yàlla ne inna kafay naak. Waaw, tey nag wallahu yaasimuka min annas, man maa lay gardeel sama bopp. Waaye dafa doo Yàlla bu noon na ko garder avant, waaye def na loolu ngir jàngal. Léegi nag yenent bi, man yenent laa? Déedéet. Yow yenent nga? Déedéet. Nitu simple lanu. Donc il faut que ñu góorgóorlu ci suñu bopp. Da nga am boo feebaree feebaru daara, nga ne il faut nga faju ji docteur, da ngay sonn rek, waaye daara ngay mujj de. Boo feebaree feebaru docteur, nga ne da ngay dem ca daara yi, da ngay sonn rek, waaye da ngay dem ca docteur wa de. Loolu nag mbokk yi, nañ ko bàyyi xel. Nañu góorgóorluwaat bu baax a baax, delluwaat suñu pas-pas, yeesalaat suñu pas-pas ci Yàlla. Nañu góorgóorlu baat, dembalante, yërëmante. Nañu góorgóorlu bañ a jël ay nit di leen jiital suñu kanam, di leen ragal. Ragal leen Yàlla subhanahu wa taala. Ndax boo toogee di naan su ma waxee lii diw laa ciy ragal, nangam laa ci ragal, ana Yàlla, ana Yàlla subhanahu wa taala? Loolu def may métti su ma koy dégg. Wataan nanu góorgóorlu. Yàlla nanu Yàlla dimbali, yàlla nanu Yàlla sàmm, yàlla nanu Yàlla aar, yàlla na Yàlla aar Sénégal, yàlla na Yàlla may ñu tabaski ñu jàll ko jàmm, Yàlla nangul nu ko, nangul ko ñëpp. Sant leen, gërëm leen bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. In uridu illa al islaha mastadaatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.